Ko député yégee ni amul décret, bu la neexee ñu amandé ko pour que mu bañ a défendre li nga xam moom mooy loi. Loolu lépp ay règlement intérieur Assemblée nationale moom moo ko permettre, parce que loolu mooy li nga xamante ni moom mooy respecté yoon.
Cuun dina dikk ci décryptage juridique loi bi ak li ci yokk, mais pourquoi nga bëgg insister ci baatu criminalisation bi, te ñii li ñu proposé génnee nañ baat bi, te jàpp nañ ne li ñu proposé gën na sax criminalisation?
Man doomu daara la, kilifa diin la, Sëñ Tuubaa jur sama maam. Sama kàddu démb dama koy respecté, muy taw wala muy naaj. Criminalisation moom laa waxoon. Man maa daa yor photo Macky Sall ci Touba ni ko wote bulletin Macky Sall, wote nga ngóor jigéen. Man maa ko daa def ngir bañ Macky Sall am majorité, ngir bañ Macky Sall waa Touba woteel ko, ngir bañ Macky Sall waa Sénégal woteel ko, jox Ousmane Sonko ndam ak majorité. La ma doon wax nag démb, du ma ñëw ba tey di wedd sama bopp.
Waaw, même bu fekkee lii ñu proposé gën na ko.
Xam nga, du question gën ak ñàkk gën.
Waaw.
Li ñu proposé baax na.
Waaw.
Ñoom am na initiative pour def ko.
Waaw.
Mais man la ma jàpp ne man moo dal sama xel tam waxoon ko Sénégalais yi. Loolu tamit bu ma doon man noonu laay
Allez-y Abdoulaye, vite fait.
Ngir jigéen ñi. Kon baat boobu ñu jàpp ne tey jii dañ ko politiser woon pour que Macky Sall ñu jëlee ko fii, nit ñi di ko wax, ci yow la jóge woon.
Waaw, xam nga loolu c'est une question boo xamante ni nan ko waxee ak ni mu amee bokkul, parce que ñun boobu loi bi dugalaguñ ko, boobu déposé guma loi bi. Ñun politique ci jamono yooyu dañ ko doon def, mais lan doon wax dëgg la si ñun. Moo tax bi acte jotee ñun déposé acte bi. Bu fekkoon te ni tey dañ koo wax rek Macky Sall, maanaam ñu am majorité wala ñu dem bay bëgg am majorité, ma nekkaat assemblée, aw ma sañ-sañ wala defuma ko, soit dañ ne ah, politique a taxoon nga di ko wax. Mais man ba ma ko waxee dama ko gëmoon, parce que jàppoon naa ni loi bi dafa war a jàll Assemblée nationale, Macky Sall bloqué ko. Kon am naa sañ-sañu ni Macky Sall dafay dëgëral jàppale ngóor jigéen. Loolu laa see, loolu moo amoon, moom laa si amoon yàqin, te loolu laa gëmoon, te loolu tamit moo tax ma defoon ko. Te bu doon démb wala muy suba dinaa ko defaat, voilà.
Ok, dinañ ci ñëw ci yeneen point loi bi. Thioune, ci yow laa bëgg a jëm vite fait par rapport à cette loi bi ñu bëgg voter demain. Boo ci mënee dikkaat ci décryptage juridique bi entre li fi nekkoon ak lii ñu bëgg a amal. Sëñ bi déjà moom il insiste ba tey ci baatu criminalisation bi.
Waaw, xam nga nit ñi nag dañ leen di xaw a dañ leen di wax ne durcissement moo gën criminalisation. Man xaw ma fan la koy génne laa xamul fan. Munu nekk. Mu nekk nag sëñ bi, fan la koy génne? Parce que durcissement mooy, il faut nga xam ñetti moo am ñett.
Allez-y, rappelez ko.
Mooy infraction yi grave, infraction plus grave, ak yoo xamante ni tooñ bu ndaw la, ay contravention, brûlé nga feu bi, yooyu noonu. Léegi infraction yu grave mooy délit, yu plus grave mooy crime.
Crime.
Les crimes. Kon nan ngay waxee nag xeex, mën nga xeex infraction bu grave pour xeex ko nga, loolu mooy durcissement. Après nga bëgg ko tuddee, nga bëgg a ne criminalisation, durcissement moo ko gën, mënu ko gën. En termes de dissuasion laa bëgg a wax, parce que loi ñaari yett ñaari kese la: prévention, dissuasion. En termes de dissuasion, criminalisation moo ëpp, moo gën a mën nappaate. Dissuasion mooy nappaate, napp nit ki, xooxal ko ba moom lu muy waaj a def bu da koy calculer, parce que xam na ne mën na ci risquer dundam. Loolu risque dund bi mooy parce que bu ñu la daanee, mën nañ la condamner réclusion criminelle à temps, mooy 10 ans, 15 ans, 20 ans wala 25 ans selon la gravité, wala ñu condamner la réclusion criminelle à perpétuité selon la gravité. Mooy yow yaa ngi ci kaso bi mais xamuloo kañ ngay génn. Loolu mooy criminalisation bi. Léegi durcissement boobu yooyu amul. Durcissement bi au maximum c'est 10 ans léegi, alors que crime day tàmbali 10 ans jëm kaw ba infini, ba peut-être ba nga faatu wala ba justice jàpp na yow mi mat ngaa yërëm wala mat ngaa bàyyi, parce que yow amatoo njëriñ, dootoo defati lu ñu tere. Loolu mooy sens criminalisation bi. Kon criminalisation moo gën fuuf durcissement. Loolu du moromam sax. Léegi nag mën nga tenir compte de certaines réalités. Léegi nga gis ne mën nga durcir, yéegal peine bi, rëyal ko, comme ça nga fayaale soxla bi, comme ça day nirowaale peine crime, mais du ko doon, parce que peine crime moom 10 ans, 10 ans la tàmbali. Léegi soo durcir la peine, d'accord, loolu mun na nekk. Et su boobaa li ngay def mooy te amuloon ci loi bi, mooy lu bees li nga nar a indi, mooy contrainte bi nga teg attekat bi. Moom su boobaa moom amul possibilité bu lay daan mu defal la sursis. Kon moom il a les mains liées, dañ koo tënk ci loolu. Mooy da ça veut dire que nit ki bu ñu lay daan, Au moins 5 ans ngay risqué. Mooy le présumé homosexuel, 5 ans lay risqué au moins. Benn, amul possibilité de sursis. Ñaar, le mandat de dépôt, il est obligatoire. Beneen bi mooy mënoo am liberté provisoire. Loolu effectivement. Léegi nag, ci wàllum crime aussi, c'est la même chose. Crime par exemple, doo gis ku ñu nekk crime, après nga dem ñu naan la sursis. Crime amul loolu. Après aussi, duñ la condamné sursis et pare nga ngay ñaan liberté provisoire ñu lay bàyyi. Parce que foofu dañ ne bu dee ci wàllum délit, l'instruction n'est pas obligatoire. Mais fii dañ ne dañ ko bind noir sur blanc, l'instruction est obligatoire. Mooy yow mii ñu toppee pour mbirum homosexualité wala acte contre nature, dañ lay yóbbu obligatoirement en instruction. Et su boobaa, soo sàkkoo liberté provisoire, mënuloo ko am. Beneen bi wooy, quand tu seras condamné, mënuloo bénéficier wu de circonstances atténuantes, c'est-à-dire di nga tëdd au moins 5 ans de prison. Léegi nag loolu mooy léegi nag boo ko comparé ak loi bi fi nekkoon, bii moo gën. Durcissement moo gën bi fi nekkoon en 1965. Du moromam sax. Bokkuñu sax, parce que bii dafa am yeneen yu bees. Am na définition bi, dafa yokk champ bi, mooy l'apologie da koy xeex. Yow mi di jël sa xaalis di ko injecté.
Mais ci foofu foog nga def nànk.
Waaw.
Dafa am lu fi nekkoon, fàttali ñu ko point par point. ngir rappel ñii seetaan tamit.
Li fi nekk Waaw.
Léegi lii nar a ñëw, nga fàttali leen ko, bu ko defee ñu après def la part des choses.
Léegi li fi nekkoon.
Comme ni nga leeralee, criminalisation moo gën moom.
Waaw, moo gën.
Waaw.
Mais durcissement.
ni Durcissement gënee li fi nekkoon.
Li fi nekkoon.
Ok, léegi allons-y pas à pas. Lan moo fi nekkoon?
Léegi Li fi nekkoon mooy, soo demee ci article 319 alinéa 3 bi, ni ko honorable député waxee, mooy dañ ne képp koo xamante ni da nga laa gis la ngay def lu ñu tuddee acte contre nature wala acte impudique. Te acte impudique boobu, suba di nga dégg débat bi, parce que dañ koy dindi, parce que dafa vaste, kenn xamul lu muy tekk. Lu muy tekki dafa bëri. Léegi dañ koy dindi suba wala dañ koy amender, xaw fu ñu mujjee, waaye dinañ ko débattre. Léegi ñu ne la loolu, su dee dañ la ci daan, daan boobu yaa ngi risqué 3 ans ba 5 ans ak benn amende ay millions yu ñu lay fayeeku. Léegi dans ce cas, ci loi boobu noonu amul définition, c'est-à-dire mënuñ la wax ne acte impudique mooy nangam. Léegi définition amuloon. Léegi avec cette loi bu bees bi ñu nar a yóbbu Assemblée nationale, non seulement am na définition bi, am na élément constitutif de ce qu'on appelle d'acte contre nature, maanaam yan jëf ngay jëf ba ñu ne lii acte contre nature la. Kon ça veut dire que juge yi moom bu lay atte ci loxoom, ci code pénal bi jëfal nañ ko définition bi, comme ni ñu waxee lan mooy vol, nga ne c'est une soustraction frauduleuse d'un bien appartenant à autrui. Ñu ne lan mooy viol, nga ne c'est tout acte de pénétration par et cetera. Loolu mooy la définition. Auparavant, en 1965, amuloon définition acte contre nature, mais là am na définition acte contre nature. Donc loolu avancé la. Léegi boo paree ci ak définition bi, fait bee passé binduñu woon noir sur blanc képp kuy bëgg a doole mbirum góor jigéen dañ lay daan peine boo xamante ni 3 ans la. Amuloon. L'apologie en tant que tel binduñ ko fa woon. Financement de l'homosexualité wala nga def lu ñu tuddee yëkkati xaalis di leen di ci injecté, loolu la loi bind koon clairement. Mais avec cette nouvelle loi, alors dafay punir le financement, dafay punir également kii def apologie, mooy ku koy jéem a dagana wala ku koy utal lay, yaa xam koo doon, nga jaaree ko ci kuréel wala nga jaaree ko ci yow ki nga doon personnellement, nga ne xaaral ma dooleel borom ñaari turi, nga leen di financer wala nga leen di woo ci ay ndaje, di leen jéem a baab et cetera, jéem a daganal pour ni ah loolu garaaw, liberté la et cetera. Loolu yëpp dañ lay daan. Léegi ba pare wax juge bi: yow sooy atte borom ñaari tur, 5 ans yooyu, d'accord, mënoo ko wàcc. Dans tous les cas, 5 ans mooy minimum. Léegi nag, selon gravité bi, mën nga dem bi 10 ans. Par exemple, ki violé xale bu ndaw, mooy góor violé xale bu góor, te ki ngay violé xale bu góor googu mineur la, kooku circonstance aggravante la, da nga koy yóbbu. Léegi soo ko tëddee ak moom aussi, nga wàllu ko feebar comme feebar bii ñuy wax jamono ji, loolu aussi circonstance aggravante la. Da ngay gis ne kon yow 5 ans yooyu da nga koy romb di dem, mën nga dem ba 10 ans. Léegi nag yooyu mooy li nga xamante ni moom mooy yokku-yokku yi am solo ci loi bi bees bi. Léegi nag loi bi bees aussi moom am na baayam moom mooy criminalisation, parce que criminalisation suba boo ko indee, kooku moom lamb ji day jeex. Su boobaa képp ku ko def, yow xam nga ne minimum 10 ans ngay risqué, minimum 10 ans la, te mën nga risqué ba sa giiri dund doo génn kaso 10 ans. Léegi nag bu dee si yeneen dëkk yi, dem nañ ba dañ lay rey. Même ñun amuñu peine de mort, amu fi, mais yeneen dëkk yi dañ lay faat.
Soo tëddee, par exemple Ouganda laa lay wax, su dee da ngaa def yëfu góor jigéen, def ko ci koo xamante ne xel mi neexul, dañ lay rey. Bu dee justice dafa décider ba gis ne yow yaa ko def, dañ lay faat. Soo tëddee xale mineur, dañ lay faat. Soo wallee nit ki ci feebar ginnaaw bi nga defee yëfu góor jigéen, dañ lay rey. Loolu Ouganda la, et pourtant loolu c'est juste dans le cadre de la criminalisation de l'homosexualité. Mais aussi le Sénégal, c'est pas mal pour l'instant, c'est bien bon, parce que am na ci contenu yu bëri ñu ci def. Léegi nag boo koy comparer bu bee moom du moromam, maanaam ay vitesse la ko rawee. Mais soo bëggee aussi gën a améliorer criminalisation aussi du moromam.
Voilà, laataa ñuy
Boo xoolee léegi, maanaam proposition loi bi ñu njëkkoon def ñun, c'est un article unique, benn article la, c'est-à-dire parce que même loi bu bees bi, benn article lay war a mën a nekk. Mais ñun ak disposition article alinéa 3 article 319 loi numéro 65-60 le 21 juillet 1965 portant code pénal modifié, abrogé, remplacé suivant. Li ma ci waxoon mooy léegi lu jëm ci mbirum peine bi entre 10 15 ans mooy criminalisation, parce que bu fekkente ne du crime defoo criminalisation, mënoo passé 10 ans. Mooy comme li nga doon wax léegi, peine bi du passé 10 ans, mais peine bi mënul nekk tamit sursis. Mais loi bii nga xam moom lañ indi, le premier ministre indi ko, moo gën junni yoon loi bi fi nekkoon. Mais loi bi ma proposé, nga xamante ni lan mooy seen différence, baatub criminalisation acte contre nature, loolu mooy seen problème.
ak
Mais boo ñëwee si li nga xamante ne mooy apologie bi nga doon wax, dis de infraction tous les moyens de diffusion publique au financier de toutes les activités relatives ascendant LGBT, boobu def naa ko si loi bi.
Apologie bi.
Apologie, waaw, boobu def na ko si loi bi. Léegi lu jëm si mbirum financement bi comme noonu, ak lu jëm si mbirum ku leen di jàppale ak ku koy publicité, amaan na bu ñu la jàppee da nga war a fay tey entre da nga tëdd entre 300 ba 5 ans ci li nga xam ne moo nekkoon sama proposition de loi. Ba pare amende bi mi nga nekk diggante 500 000 ba 5 millions francs CFA.
Nii 3 ans lañ ko def.
Voilà, kon jàpp naa loi bi moom mi ngi woon table Assemblée nationale. Xëy na li tax que assisté wun ma si, nekkaatuma député, mais c'est sûr que bu ma nekkoon député, loi bi mooy jàll. Parce que loi bi waxtaan naa si woon ak député yi nga xam ne ñoom laa bokkaloon tey jii nekkoon fa, muy le 14e législative bi passé nii, te waa parce que Birame Souleye Diop nekkoon le président groupe parlementaire à l'époque Yewwi Askan Wi. Te ñoom ñëpp d'accord nañ si loi bi nii. Mais malheureusement Macky Sall, comme ni nga ko doon defee rek, mooy lépp loo xam ne jóg nga ko pour que xeex ko ci mbirum góor jigéen, moom dafay taxaw Assemblée nationale, ñoom këri koo taxaw fa lànk ne du jàll ensemble. Tey nag bu fekkente ni tey ñii ñëw nañ indi lu gën ñoom li fi nekkoon, ñu bëgg rëy aw làmmeñ ci kaw askan wi pour jaxase ñi ak askan wi, loolu jàpp naa ni man ku mel ni man bu fa nekkoon wala ku am expérience ensemble, yaakaar naa ni seen coow war naa mën a bari. Kon il faut que ñu.
Non, li nga wax dëgg la, maanaam ñi fi njëkkoon a nekk.
Waaw.
Puisque danoo bañoon seen loi yi. Ñoom ils sont mal placés pour critiquer durcissement bi.
Loolu, voilà.
Parce que ñoom jamono jooju dara empêché wul leen woon Ñu daal di ko criminaliser.
pour ñu def ko.
Parce que ñoom boo doon wax criminaliser, naan non, yoonu Sénégal daan na ko. Yoonu Sénégal daan na ko, waxuñ loolu, dañ la ne criminaliser la wax.
Ñu lànk.
Ah, léegi nag, mais après c'est un jeu de mots, ñoom ñoo ko, ils ont fait exprès.
Ok, balaa may jàll ci Abbas, jëwriñ dab nañu ci jotaay waxtaan wi. Jëwriñ Diassé, jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Di ko siyaar Mbacke Balla, ñoo ngi lay siyaar loolu. Jaajëf, jaajëf Thioune, ñoo ngi siyaar.
Amati na solo, macha Allah.
Ñu ziar.
Mag yi siyaar nañ wér wér. Jaajëf yaa Moussa.
Abbas, ci yow laa jëm. Donc mu mel ni ëllëg mu di bés bu ñu bëri doon xaar. Noo ko jàngate ci li ñu jëm ëllëg suba?
Njàngat bi, yaakaar naa yàgg nañ ko fi wax. Parce que àdduna dafay évoluer. Booy voté.